Waaye bi ci ëpp doole rekk mooy boobu la ñuy tëje, mooy li mu wax ni ku yar sa doom te mënuloo am ci moom, bu ngeen yeggee fenn fi mu yaraat la, defoo ci moom dara. Waaw, ku yar sa doom ba noppi te bu ngeen yeggee fenn fi mënoo am ci moom, moom mu yaraat la, xamal ni defoo ci moom dara. Na baat boobu moom la ñu war a dellu si ñun ñëpp. Waaw, ku ci yore sa doom, ku ci yore sa jarbat, wala ku ci yor sa cadet Moustarchid, defal ci moom coono ba boo ëllëgee boo bëggee jàpp jàdd sax mu téye ci sa loxo ni la bàyyi déedéet. Waaw, la ne am na nit ñu nga xam ni seen dooma leen sauvé, ni ko maa ko xam, seeni dooma leen sauvé, seeni doom yi Moustarchid, ni kon demoon nañu. Waaw, maa ko xam. Am na ci ñoo xam ni seen doom dëgër nañu. Waaw, amuñu lu dul daayira bi te seen fayda lañ ci teg. Seen baay du bouger, seen yaay du bouger. Waaw, jël seen responsabilité ba mu mat. Moo tax ku ñëw fii di xam xamal ba ma ne dañ maa sonal sama papa doxul doxul boo xamee fayda yaa am ci li nga ne. Waaw, defoo ko nag pour réewande, defoo ko pour leneen. Gis nga Yàlla yi mu wax yépp daf ko organiser parce que xam ko baax na. Wa qada rabbuka alla taabudu illa iyyah, moom boobu. Wa bil walidayni ihsaanan, ñoo moom boobu ak ya ca tegu yépp ba aaya ba jeex, mu ne nekk waati dal qurba xaqahu wal miskina ak ya ca topp. Kon ibaada la, ixsaan ak xuquuq yi.